Yu Sénégal, Ousmane Sonko moom teg ca ni mu ngi wéy di woote résistance, di bañ gi te it bu keroogee tribunal diggam ak Mame Mbaye Niang kenn du ko tànnal fa muy jaar. Mu ne xibaar yi bokk na ci tolluwaay la ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff ak liggéeykat ya fa amal grève jamono yi. Directeur ba di Saliou Tall moom dafa gis ne grève bi amul wéeruwaay, ndax jàppul ne am na fu nu ko war a teg ba war a dem ci grève yooyee liggéeykat. Wàllu xibaar bokk na ci 40 ci ñu daal liggéey jamono ca ville Pikine, ñu daal di redéployer yóbbu Kër Massar, waaye ba fii seenunu ak i gët seeni payoor moo waral seen ak yëglu démb, di ñaawlu it ñaar ci ñoom ñu nu dàqe ci conseil départemental bu Kër Massar. Bëccëgu tey gi àddina jagleel ko ak yelleefu aji jëfandikoo bi di consommateur. Ascosen moom ànd ca ci xewwaay yi, ñaawlu ci wet genn gi ñu ne ñàkk wàccoo ak diggéem ba woon tukkee ci njiitu réew mi jëm ci daje ak ñoom. Ci technique bi Kaderlo. Opposition bi delloo buum ca boy boy ga ci wàllu kon manifester gi. Démb amal nañ meeting bu mag ca Parcelles Assainies fii ci Ndakaaru, terrain ak APES, mbooloo mu takku teewoon fa. Ñuy wéy nag di sàkku ci seeni ñooñ taxawaay gi wéy. Tey jii dinañ ko dal di jaarale ci ay dox di ay marche ci mbooloom département yu Sénégal. Ci ndaje mi, Ousmane Sonko, njiital Pastef, di wéy di ci woote ak bañ di résistance. Mamadou Oumar Ba.
Terrain ACAPES bu Parcelles Assainies bëri woon nit lool ba ña fa ñëwoon ñëpp daanaka xajuñ fa.
Peuple du seetaan ñuy faagaagal Sonko, moo suñu dernier espoir. Mamadou Dia xam nañ nu ñu ko faagaagale, Blondin xam nañ nu ñu ko faagaagale, xam nañ nu ñu écarté Cheikh Anta Diop. Sonko projet ñoo ñëpp la boole porté ko.
Ñuy seen fépp ay drapeau Sénégal, ay ndaw yor ko lu ci ëpp. Cheikh moo ne de 60 at la am, jóge ba Géejawaay, yore écharpe bu ñu bind Sénégal, ñëwoon fekkee ci méga meeting bi.
Sonko bu nee xale yaa ko topp rek du def juum nañ quoi. Mag ñi sax ko gën a bëgg, c'est que mag ñi dañ dul génn, xale yi nag ñoo koy topp, mais mag ñi nekk ci kër yi bëgg ko ñooroo ñu koy ñaanal ci kër yi ñoo ëpp. Réew mi moom lépp a cher.
Khalifa Sall, Déthié Fall, Mimi Touré, Ahmed Aïdara, Cheikh Tidiane Youm, Barthélémy Dias, ñoom ñëpp àddu nañ di ñaax Macky Sall mu génn génnin bu rafet, waaye Ousmane Sonko moom ne xeex bi léegi lay tàmbali.
Rapport de force la Macky Sall xam. Bu ñu xeexul ak Macky Sall, ñun ñii ñëpp Macky Sall dina jaar suñu kaw. Moo tax nag bu dee pare ngeen pour xeex bi, na ngeen xam ni bii pa buñ ko dooree amul taamoor, amul dellu gannaaw. Te xeex bi nag, premier degré bi xam nga men booy mooy ban? Mooy dem leen bindu ji ci liste électorale yi, parce que tappale yi muy def yëpp pour bañ ndaw ñi dem bindu ci liste yi la.
Leader yu Yewwi Askan Wi di woo ñëpp ñu amal marche fépp ci Sénégal alarba bi, waaye itamit waajal mobilisation bu mag alxames gi ngir gunge Ousmane Sonko ci tribunal.
Jërëjëf Mamadou Oumar Ba. Ñu des ak njiital Pastef Ousmane Sonko lu jëm ci diggam ak Mame Mbaye Niang. Xam ngeen ni le 16, 16 ëllëg la àtte bi seen digg ca tribunal. Bu keroogee ëllëg mu ne kenn du ko wutal fa muy jaar. Ba ca topp moom nangulul aw nekkinam népp àttekat bu wér kii di juge bi yore mbir mi. Ñu déglu Ousmane Sonko que Mamadou Oumar Ba, voilà.
Le 14 def nañ suñu meeting, newoon nañ leen dinañ ko def ci nii wala ci nële. Le 15, manifestation sur tout le territoire national. Le 16, manifestation sur tout le territoire national. Dama teel leen dànkaafu nag, ñoom kenn du ma tànnal man ban yoon lay jaar. Loolu buñ ko dugal ci seen bopp. Fu ma neex lay jaar ci Ndakaaru, fu ma neexee lay daagoo, dootuma ko nangu. Te le 16 nag, c'est une audience publique. Bu leen kenn imposé ne leen yéen amu leen droit dem tribunal. Ñi fi teew ñëpp nañu dem tribunal. Audience publique la, kenn amul droit ne nit ñi duñu dem. Moo wax nag ni le 16 mënuñu juger lii de, parce que paraparxe bi ñuy def jaru ko. Récuser nañu juge bi, parce que juge bi mbokk la ci ñoom, xarit la ci ñoom. Li tax ñu tànn ko xam nañ ko. Juge bi mënul juger dossier bi. Samay avocat récuser nañ ko, na teg dossier bi, ñu désigner beneen juge bu objectif. Le 16, mbokk yi, yéen ñëpp na ngeen teel a xëy, ñun ñëpp ñu ànd daagu dem tribunal.
Njiitu Pastef Ousmane Sonko, RFM, 8 waxtu tegal 4 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff ak liggéeykat yenn yi fa yëglu ba banque seen i yoxo ci liggéey bi. Directeur hôpital ba nag moom jàppul ne grève la bu ñu wéer fenn fi, ndax amul dërëm wala fisin boo xamante ni hôpital ba amal na ko yooyu liggéeykat. Xaalis ba nuy wax mu ne état versé gu ko. Saliou Tall, directeur hôpital Idrissa Pouye, moo ni waxee teg ca sax mu ne grève ba yàqul dara ci liggéey bi jamono yi. Ñu déglu ko, directeur général hôpital Idrissa Pouye, Saliou Tall, Ak Abdourahmane Diallo.
Ils avaient déposé benn préavis. Préavis bi, li ñu si waxoon mooy, entre autres points, ñu fay leen augmentation de salaire yi nga xamante ni état daf ko amoon accord bi ak les syndicats. Bi ñu waxee loolu, ñu leen effectivement y avait un accord augmentation, mais daaw bi mu amee pour fonctionnaire la woon, personnel hôpitaux yi, état dafa defoon subvention, joxe woon ko ci hôpitaux yi, parce que xamoon noonu ni hôpitaux yi attana guñ ko. Mu ne kon damay subventionné. Daaw mu joxe subvention bi, ñu fay la ñoom ñëpp. Ren aussi état daf ko budgétiser waat subvention boobu, mais exeegul. Léegi nag ñoom dañu bëgg ñu def ko ci bulletin de salaire yi, fay leen ko, même bu subvention amul tamit ñu fay leen ko, alors que loolu hôpital bi aussi attana ko. Donc loolu lañ ñëwoon def ko seen plateforme bi. On les avait aussi expliqué leen, mais li ñu leen expliqué doy leen, ñu ni dañuy dem grève. Donc fondement bi question xaalis kese la, du leneen. Hôpital bi amul benn problème, ñi service yaa ngi fonctionner correctement, ñi ngi faj ñi ñu war a faj, mais ñoom xaalis la ñuy grève. Donc loolu mooy problème bi. Donc leneen lu ñu si wax yëpp dañ ko si ñàmbasaale rek, mais le fond du problème, problème xaalis la, ay primes yi ñuy laaj, augmentation. Waxuñu leen duñ leen ko jox, dañ leen xaar leen subvention état bi ñëw, parce que état moo def accord yi, moom moo koy subventionné. Bu xaalis bi excès, ñu fay leen ko. Te dans tous les hôpitaux c'est la même chose. Donc c'est pas spécifiquement pour hôpital Grand Yoff. Bi stop mooy ñu ni généralisation indemnité de logement à tout le monde. Loolu question la boo xamante ni du question wu sax bu ñuy traité au niveau d'un hôpital, mais c'est l'état au niveau du gouvernement.
Saliou Tall, directeur général hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. 44 ci ay agent yu liggéey ci conseil départemental bu Kër Massar yu yëglu di sàkku seen payoor, ndax 3 weer a ngi jotuñ ca payoor yooyee. Ñoom ñi daal liggéey ay jamono ville Pikine, dañ leen yóbbule Kër Massar ginnaaw bi ñu ko defee département ba fii jotuñ ci payoor yi, waral yëglu gi. Démb leen doon amal toogaanu ñaxtu, rax ci ñu ne ñaar ñu nu dàqee ca conseil départemental ba, lu nu rafetluwul ñoom yooyee liggéeykat. Aminata Ba.
Ci buntu conseil départemental bu Kër Massar, ay morceau yu xonk moo lay xamle tension bi nga xamante ne am na fa. Ku nekk ci ñoom yore ay morceau. Agent yi nag bëgg ñu fay leen 3 weer yi nga xamante ne ñu ngi leen ko amee la. Ndiaga Diop di secrétaire général syndicat bi ëmb ñiy liggéey ci collectivité territoriale, section Pikine Kër Massar.
Dañu toog 3 weer yoo xam ne ni fay ñu suñu salaire. Ñu jàpp ne loolu injustice la. Bu fekkoon dafa yem rek si ñun, fay ñu suñu salaire, ñu ne ah, xam naa ne dañu am problème budget wala liñ leen doté en subvention doyul, waaye dañoo jàpp fay ñii nga xam ne ñoom ñoo leen recruter, bàyyi ñii nga xam ne ni dañuy jógee ville de Pikine, nga xam ne gouverneur moo jël arrêté redéployé leen.
Ci 44 liggéeykat yi, ñaar ñi dañ leen daal di dàkk, nekk ab dogal boo xamante ne Ndiaga Diop da koy ñaawlu.
Ñaari nit ñoo xam ne dàq nañ leen. Am na koo xam ne nii war na ma këyit gi, mais la ca nekk dafa vide. Dinañ ci dox wax ci delloo leen seen place. Sénégal boo xam ne nii dañuy politique ba politique ci administration, dañ koy dénoncer jusqu'à la dernière énergie.
Bu ñu sukkandiku ci yële agent, conseil départemental bu Kër Massar xam ne nag li waral li mu def mooy ñàkkub koppar bu doy.
Rencontré wuñu ko, c'est parce que dañu ñëw pour rencontrer ko. Il m'avait donné rendez-vous, man mii la woo ne ma ñëwal ñu waxtaan. Alxames bi passe, ñun ñu ñëw ànd ak suñu mbooloo. Ba ñu ñëwee fekk ñu ko fa. Secrétaire général bi moo ñu recevoir. Lii la ñu wax ne dañu am problème budget, dañu am problème ligne, ay crédit budgétaire yoo xam ne nii mënuñu fay ñëpp seen salaire. Waaw, bu ñu mënul fay ñëpp seen salaire, du ñu bañ a fay kenn.
Yile syndicaliste nag di xam ne ni dañoo fas yéene wéyal bi la xeex ba seeni càkkutéef ñu daal di koy def.
C'est un sitting d'alerte. Bu ñu fi jógee nag, dinañ xam fan la ñu war a def ak nan la ñu war a def pour mener la guerre. Incha Allah, bu ñu sonn rek ñu sonn.
Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Soxna Aminata, ñu koy gërëm. Fexe na jokko sax ginnaaw seeg président conseil départemental Kër Massar Babacar Gueye, waaye jokko bi antugul. Bëccëgu tey gi àddina jagleel ko ak yelleefu aji jëfandikoo bi di consommateur bi, mercredi 15 mars. Bëccëg la gu mbootaay yi ci Sénégal it ànd ñi ci yëngu ci wàllu consommation, bokk na ci ñoom Ascosen. Vice président ba Momath Cissé ci ay kàddoom ak bëccëg gi bokk na ci rëcc mu ne lanu gisugul ak i gët ndaje ma leen njiitu réew mi digoon ba ci topp lu ñeel Momax Ndaw ak kuréel gu bees gi nu ko dénk ko naaxeel ngir ak yoonal ci wàllu yaas bi, gisul texte bu koy tere boole ñaari ndombo yi, maanaam jiite Ascosen, jiite commission bi. Ñu déglu Momath Cissé ci jokkoom ak Makumba Bey.
Ba fi may wax ak yow, amuñu benn nouvelle boo xam ne wax na ne danañu daje ak moom. Donc muy rendez-vous boo xam ne amoon nañ ci yaakaar bi mu ñu ko promettre, ndax association de défense de consommateurs buy dajeek ki nga xam ne moo yore décision bi ci réew mi, dafay am yu bëri yum ko indil yoo xam ne ay problème mu population yi la, te mu ñu foog ne bu fa yeggee rek mu daal di saafaru. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, ba buñ toogee ba heure bi ñu ne suba la te amuñu benn convocation, ñu ngi koy naqarlu, di ñaan rek que la mu waxoon mu jéem a rattrapé wu, daal di dajeeg ñun, parce que cadre la boo xam ne ñun am nañ ci yaakaar ne solution population yi nga xam ne ñooy souffrir mën nañ fa trouver vraiment seen soulagement. Te ñu ko ñuy jaarale ci toujours Seeni problème ci ñun, te ñun itam ñu amoon yaakaar ci moom ne buñ fa yeggee rek dina saafaru.
Yéen ci seen wàllu waa ASCOSEN, ñu bëri dañu ne Momar Ndao mënta boole ñaari ndombo yi mu yor, jiite ASCOSEN ba pare jiite CONAREL, commission nationale bi nga xam ne moo jëm ci wàllu luyaas bi. Kañ lay bàyyi?
Waaw, mënuma la wax kañ lay bàyyi, parce que bàyyi mu ngi aaju ci ndax texte yi ñoo ko tere wala déet. En tout cas ñun au niveau de l'ASCOSEN, question bi posé wuñu problème. Te xam naa ne moom républicain la. Bu ko fekkee ne texte yi dañ ko aaye, bu boobaa ragal naa ne dina jël décision bi jaadu. Mais pour le moment vraiment mu ngi ñuy accompagner.
Momath Cissé, ñaareelu njiitu ASCOSEN, ci bëccëgu tey gi ñu jagleel consommation, mu doon waxtaan ak Makumba Bey. Ñu dem ba Diass waxtaanee wàllum suuf ak dogalu maire ba fa jëm ci nangu terrain yi nga xamante ni yëpp lu jiitu ak kayam la, ndax dafa gis ne du yu valable, yu kayit yu wér nangu ñam ko bëgg a nangoo seeni loxo, ñaawlu ko ba fa ñaawlu yam, di sàkku sax ñu ne ñu yabal leen fa ab délégation spéciale, di sàkku démission maire ba. Teg nañ ci ni gouvernement bi ci boppam, bu weesoo maire bi, lu jëm ci ndàmpaay yi ngir defaruk pôle Dagga Xolpaak Ndayane, ndàmpaay yi ñu warlu ak ñoom daanaka defuñ ci la leen war, ndax ñanu jot a jox sax jotuñu lu may 40,000. Leeral li Ndeye Mati Dieng.
Directement Mamadou Ndione mu meeru Diass la ñuy wax, dafa télé nañu bàyyi na démissionné, dafa télé.
Waa Diass lañu ay way ñaxtu yoo xamante ne ñu ne dañuy naqarlu anam gi nga xamante ne moom la seen maire yore seen gox bile. Demba Seck moom la ñu dénk seen kàddu.
Képp koo xamante ne régime bi passé, terrain yi ñuy defaroon yëpp, ñu ne dara baaxul. Boo ñëwee si la mairie nga ñëw di vérifier, ñu ne la sa enregistrement newu fi, te état continuité lañ ci xam. Këram bi mu dëkkee ci ancien délibération yooyu muy ngañ ci la bokk.
Ci seeni wax ñu ni seen maire bile dafa tële, ndax bari na ci mbir yoo xamante ne ba file amul lenn lum ci def, lu ci mel ni ndàmpaay yi ñu waroon jot ci pôle Dagga Xolpa wala bu port bu Ndaayaan. Salim Boubacar.
Pôle bi dara baaxul, parce que tey suñ demee ba moment bii nga ne terrain bu ci nekk 200 000 francs ngay joxe, loolu dafa rustu. Port de Ndayane dafa rustu. Tey jii nii le cas de pôle Daga Kholpa, dara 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 leeru ci. Xañ sa askan nag jox ay promoteur, loolu dafa rustu ci koo xamante ne tey askan wi dañu yaakaaroon ci yow, majeure partie askan wi ñu fal la teg la fi.
Ci noonee kon ñuy sàkku ci nguur gi mu daal di ci dugal loxoom, fexe ba Mamadou Ndione dellu ginnaaw ci dogal yi nga xamante ne mu ngi koy jël.
Gis nga, monsieur le président de la république Macky Sall, ñu ngi lay arrêté di la xamal ne am nga lancement bu fi jaaroo, te boo seetaanee lii dina gën a pire, parce que bële moon nga ay au moins ay quelques cartes, mais bii doo am benn carte, parce que maire bi fi nekk.
Bëgguñu ko. Bëgguñu maire, délégation la ñuy laaj, délégation la ñuy laaj.
Yile way ñaxtu ne dàqaatuñu sax wàccaat ci mbedd mi ngir fexe ba ñëpp daal di yëg seen jafe-jafe, te ci seen kàddu ñu ne ci seen maire bi di Mamadou Ndione la jógee.
Suufu commune Diass ñu ngi koy caxat-caxatee ci anam boo xamante ne neexul askanu Diass, te loolu tey jii nii lépp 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 li ko yombal mooy maire bi fi nekk, Mamadou Ndione.
Ndeye Mati Dieng, Diass, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Moom maire bi Mamadou Ndione, ci bi nu jano jokkoo ak moom ci téléphone, dàq na ca ñag ba lépp ne ay tuuma, dara du ca lu wér mu ne ca it dina ko firndeel ci lu yàggul ci waxtu yi ñëw ci janook taskatu xibaar yi. La mu jot tàbbil ne xibaar rek mooy ñooñee yëngu mu ne ay courtier foncier lañu yëngu ci wàllu lotissé gu wérul. Suukar seeg manqué gi ñu waxtaanee ko Kader, xam naa ci seen ceene gi yéen ndaw ñi ak fonde la du entraînement, waaye fonde boobu lu muy àndal suukar si jafe na yenn ci sekkee nag njaween jamono yi ci réew mi. Ana fu mu ne, ana lu ko tee? Fu ci mel ni Ndar, askan wa jaaxle ci lool, ñiy jëfandikoo di ko jiiñ grossiste ya, grossiste it di leeral ci reportage bu Ousseynou Diop.
Ci diwaan Ndar géej, daanaka ñëpp ñu ngi yooxu ngir suukar bi na mu manqué ci yenn ci bërëb yi nga xamante ni fa lañ koy jaayee. Awa Mbeng ñu fekk ko mu toog, moom ma nga gën a jaaxle ginnaaw ay fan a ngi nii ngir mu am suukar daf ko të.
Suukar amul moom, cher na trop, te suukar si fii lañ koy liggéeyee si Sénégal, waroon na mën a gën a yomb.
Jafe-jafe bu nu mel, ñu ci gën a loru mooy ñi nga xamante ni dañ doon jënd suukar bi di ko jaay. Ñenn ci ñoom jàpp ni ay fan la ñuy toog ngir ñu mën a am lu ñu jaay, da leen di të. Aïda Diop ak Ndeye Maysa ñu fekk leen ci marché Ten Jigéen.
Soo jaayee tey, bu ëllëgee daa toog 2 jours wala 3 jours yi nga xam doo gis suukar, ndax bu nu sañoon koor moom nit ñi suukar la ñu utiliser.
Léegi kilo bi 650 la, parce que 600 lañ doon jaay, waaye dafa yokk.
Ci kàddu ko Cheikh Tidiane Ndiaye, moom la mu gis mooy suukar bi naam am na, waaye nañ ko bëgg di jaayee loolee nag la commerçant yi àndul.
Nan lay jëndee 27 500, fay transport mu ñëw ma bëgg jaay woon 27 500? Kon suñu mbokk consommateurs yi dañuy fexe ba gouverneur organiser waat beneen CRD si wàllu suukar bi, ñu waxtaan xool naka la ñuy def ba ki koy jënd bu ko jaayee man si am dara, mais jënd bay jaay bay taxul jaay neex.
Jamono jile am suukar ci diwaan Ndar géej nekk na lu jafe, nga gis ñu koy jaay ci marché yi, loolee daanaka bareetul. Ñi nga xamante ni nag ñoo koy jënd di ko jaay nee nañu lañ koy jëndee dafa cher lool, moo tax kenn mënatu ko teg gët. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf.
Ousseynou Diop, Ousseynou lañ àndaloon di ko jaajëfal bu baax ci reportage boobu ci wàllu jaaxle askan wi, ñenn ci ñoom ci suukar si, di am yaakaar xëy nag jubbanti am ci wàllu woowee mu feeñaat bu baax ci marché bi ndax koor gi nu dëgmal. Pàttaliku bis ne tey 6 at bi mu làqoog léegi ku tedd ki Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, nekkoon ni jamono xalif général kullu Tidiane, 15 mars 2017 ba tey ci 15 mars 2023. Ñuy ñaan suñu borom yokk leeram, taas ñu ci barkeem, fay ko taxawaay gu rafet bi ci diine l'islam.
RFM Sport.
Sport gi ak Youssouf Bodian. Sëñ Youssouf, maa ngi ziar.
Delloo ziar, Khadja Sane.
Basketball Africa League ak yeggaleem deuxième journée bi tey ci ngoon.
Ca Dakar Arena lay xewee ca Diamniadio bu 19h30 jotee. AS Douane di équipe buy teewal Sénégal ci jongante yooyu lekkoon amoon na défaite ci matcham bu njëkk, mooy daje ak waa Rwanda Energy Group. Waa REG ñoom démb amaat nañu kon beneen ndam, dañoo daan Abidjan Basket Club 80-73. Ñu déglu kii di Ulrich Kamka Chomche, moom nag pivot doomu Cameroun la waaye muy jouer club rwandais bi di REG. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
En tant qu'équipe, au début, on n'était pas trop ça.
Sunu équipe bi nag ci njalbeen gi sérénité mënu manqué woon, te tamit agressif ñu woon dara nag ci défense bi. Moo tax bi nu demee nag ci vestiaire yi, entraîneur bi daal di ni faaw bu ñu ñëwaatee nag ci terrain bi ñu daal di jubbantiwaat taxawaay bi ngir ñu dëggal sunu bopp, gën a jooyantiwaat it anam gi nga xamante ni moom la ñuy défendre, ndax dañoo xawoon a faible lool sax ci défense bi. Waaye bi coach bi ne nañu jooyantiwaat te xool anam gi nga xamante ni moom la ñuy gën a demee ci kanam ci wàllu ko attaque bi, gis nañu nag njariñ li mu doon wax, ndax ca mujjantal ga ñun ñoo gagné match bi. Waa AS Douane nag équipe bu mag la, ndax ni mu def ba qualifié ba ñëw fii como du ko def. Moo tax suñu diggante ak ñoom xam naa du doon match bu yomb, dina metti lool, waaye ñi nga am yaakaar ni daañu gagné.
Ça sera un match difficile. Espérons que nous allons gagner demain.
Ndongo Ka moo tekki kaddu kon Ulrich Kamka, 17 at la am, 2 mètres 11, nekk fële ci NBA Academy Africa ca Saly ca Mbour. Bu 16h jotee, champion en titre bi di US Monastir bu Tunisie, moom gañoon na matcham bu njëkk, mooy daje ak Kwara Falcons bu Nigéria. Ñoom démb amal nañu kon seen ñaareelu défaite. Doomu Nigéria yi, ñii di waa Stade Malien ñoo leen daan 84-78, mu doon seen ndam bu njëkk ginnaaw bu ñu lajjee ñoom Malien yi ci kanam Tunisien yu US Monastir.
Ligue des champions ci Europe ak huitième de finale retour yi ñu koy tëj tey ci ngoon.
Bu 20h jotee, Liverpool dina jéem kon wëlbati kii di Real Madrid, ndax moo ko daanoon daan yu métti ci Anfield ci match aller bi 5 buts à 2, 5 bal ci 2. Kon waa Liverpool dinañ jéem kon gagné Real ngir jàll ci quart de finale yi. Remontada moom it ca Francfort yi doomu Allemagne yi moom la ñuy jéem ci pelouse bu Naples. Naples moo leen daanoon 2 bal ci 0 ci aller bi ca Italie. Démb nag Manchester City door na door yu métti Leipzig bu Allemagne 7 bal ci 0, 7-0. Kii di Erling Haaland daal di dugal juróomi but ci match boobule. Doomu Norvège bi am 24 ans, moom mooy ñetteelu joueur ci histoire Ligue des champions bi dugal juróomi but ci benn match. Messi moo ko njëkk a def atum 2012 ak FC Barcelone, 2014 Luis Adriano def ko ak Shakhtar Donetsk. Haaland nag bi mu dooree jouer Ligue des champions ba léegi, 30 but la dugal, 30 ci 25 match yi mu jongante ci wàllum Ligue des champions. Inter Milan moom it jàll ci quart de finale yi ginnaaw bu mu defee match nul 0-0 ak Porto ci aller bi. Italien yi ñoo gañoon 1 bal ci 0, ba tax na kon qualifié nañ ñoom ci quart de finale Ligue des champions. Ñu waxtaanee Edouard Mendy mi ñëwaat kon dooraat liggéey bi ci pelouse yi ginnaaw gaañu gaañu bi mu am décembre ba léegi. Moom gaynde gardien gaynde yu Sénégal, nekk gardien bu Chelsea, dem ci réseaux sociaux yi daal di publier kon ab photo ngir wane ni kon muy ñëwaat ci liggéey bi ay fan kon laata Aliou Cissé di siiwal listam. Vendredi lay doon, ci lay wax yan jour lay tànn ngir jongante suñu diggante ak Mozambique. Match aller retour la, bokkul ci éliminatoire CAN 2024 bi amee ca Côte d'Ivoire.
Ñu des ak football bi, Youssouf, ak Maroc mi taxaw nekk candidat ngir mën a organiser Coupe du monde football 2030.
Buuru Maroc kon Mohamed VI moo ko wax démb, nee nañu Espagne ak Portugal lañ ci fas yéene ànd ngir daal di déposer seen candidature ngir organiser Coupe du monde boobule. Suñu sukkandikoo ci Abderrahim Bourkia, di professeur ci Institut sciences du sport bu université Hassan Premier ca Settat, moom jàpp na ni kon Maroc kon tànneef bi nga xamante ne def na ko tànneef bu baax la. Ñu déglu ko ci micro sunu ndaw ca Casablanca, Khadim Mbaye.
Cette candidature.
Candidature bi nga xam ni Maroc, Portugal ak Espagne ñoo ko seq nekk na candidature bu nar a am solo, ki nga xam ne sax moo di buur bi moom moo ko daal di yëgle.
Mu nekk teyit loo xam ni day wane li nga xam ni moom la ñetti peuple yi bëgg di def saa su nekk, moo di jokkalante, di ànd teyit di jëfalante li nga xam ni moo di seen biir. Mu nar a nekk lu am solo ci Maroc, moom mi nga xam ni ba fi ne nii masul organiser li nga xam ni moo di Coupe du monde, donte ci at yi weesu doon na ko woon bëgg ci ay candidature yu baree bari, waaye mujjul woon sotti. Football nag nekk na loo xam ni soft power la, mu am doole lool ci wàllu diplomatie. Jamono ji nag dañoo nekk ci jamono joo xam ni football marocain day firnde ni football la boo xam ni football bu am doole la. Gis nañ lu ni mel sax gannaaw ba nu bokkee fi nga xam ni moo di Coupe du monde fa li nga xam ni moo xewoon ca Qatar.
Les autres pays de football du monde entier.
Khadim Mbaye kon moo tekki kàddu yooyu le. Jàpp nañ ni ci benn wàll bi Argentine ak Uruguay ñoom it fas yéene nañu dugal seen candidature, ndax 2030 ci la Coupe du monde di am 100 ans, ndax Coupe du monde bu njëkk bi 1930 la woon foofu la ca Uruguay.
Jërëjëf Youssouf. Sénégal kañ lay laaj Coupe du monde bi?
Ah, nañ door ci Coupe d'Afrique bi ba pare. Après ñu xool.
Mu ngoog, yokkaat am ay stade Abdoulaye Wade yu bari.
Waaw, c'est-à-dire moom foo mu yokk.
Incha Allah, jërëjëf Youssouf.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. La nuit des artistes comédiens sénégalais Nako Awards dinañ ko màggal samedi ji ñu dëgmal te centre culturel Blaise Senghor. Mbébét bi kon mooy sargal artiste comédien yu gën a ràññeeku ci at mi ci Sénégal. Dañ ci déglu El Hadj Tambidou, moom la ñu dénk kàdduk Nako Awards ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Ñu ngi ko initié depuis 2018 et dafa nekk benn nuit boo xamante ni dafay regrouper tous les artistes comédiens ak ci spécialisation bu ñu mënta nekk. Donc dañ leen di décerner ay prix, te prix yi ñi koy joxe mooy les acteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo ne ci culture bi. Te dañoo am benn jury boo xamante ni moom lañ constitué et dañuy repérer les artistes comédiens durant toute l'année ci seeni activités, ñu def ay nomination, après ñu passer au vote et aussi tamit après l'appréciation du jury ñu mën a décerner ay prix ci meilleurs yi nga xamante ni choisir nañ leen. Dañoo am 11 catégories, am 55 nominés. Catégories yi: comédien de l'année mi ngi ci, comédienne de l'année mi ngi ci, révélation de l'année moo ngi ci, structure de l'année moo ngi ci, festival de l'année moo ngi ci, révélation série de l'année moo ngi ci. Ñu am aussi tamit ay théâtre d'or, di ay prix yoo xamante ni dañu koy séddale. Parrain bi ren mooy Ibrahima Mbaye Sopé.
Ci wàllu musique, Mama Africa mooy turu album bu bees artiste sénégalais bi di Ibou Ba. Autriche la dëkk ay at ngi ni muy représenté nag ca Europe réewu Sénégal ci ay festival yu mag. Li gën a fës ci musique am mooy afrobeat, ànd ci ak groupe am bi di Daara J Percussion. Kumba Sanjaan Fay waxtaan ci ak moom.
Ibou Ba ak groupam Daara J Percussion di jouer afrobeat, ay sonorité yu bëri yu ñu tibbee Sénégal ak feneen ci àdduna bi. Artiste bi génne ab CD duppe ko Mama Africa.
Afrobeat mooy sama musique, moom laay jouer. Boo nekkee ci kaw rek, il faut nga jéem a xool nooy jouer loo xamante ni c'était pour le plan international. Ñii dañuy jouer mbalax, ñii di jouer parce que ay tubaab dañ ci bokk ak ay sénégalais. Noo ko partagé, ku nekk indi sa touche, ku nekk indi sa beat.
Musicien sénégalais bi di dund Autriche boobook léegi yàgg na ci aaram boobee muy def di musique, muy fësal solop waxtaan ak communication.
CD Mama Africa jàmm la nuy booloo nekk benn, juboo, di xàccandoo, di dóorandoo, di participer nag ci ay festival yu bari, par festival yu gën a mag ci Europe dama fay dem, damay dem ci festival yi chaque fois ak sama groupe, damay jouer. Ay ambassadeur lañ te dañu bëgg a jël suñu culture, suñu musique, ñun yóbbu ko fu sori.
Ambassadeur bi mu jàppee boppam, artiste bi gis ni mu ngi représenté dëkkam di Sénégal fépp ci Europe ci ay festival ak ay concert yu muy tëgg.
Mbokk yi, fi la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li waay Yewwi yéen ndaw démb moom la yéene kay xëy yeewoo. Yëral xët mu njëkk L'Observateur, mi ngi ñuy nittali temps fort yi woon ci giga meeting bi waay Yewwi Askan Wi woowoon askan wi démb ci ngoon ca terrain Akapes ba ca Parcelles Assainies. Mobilisation baak déclaration yi fa jib ba ci autorisation yi soxal manifestation yi yu ci nekk, yéenekaay bi xëy nañ ci dellusiwaat. Sud Quotidien nañu méga meeting ca Parcelles Assainies bu Ndakaar, waay Yewwi Askan Wi def nañu démonstration démb. Le Témoin ñu di ko dëggal ci xët mu njëkk ba bind na waay Yewwi réussir nañu seen giga mobilisation. Walf Quotidien ne ko wane nañu seen doole démb. Réew mi Quotidien xamal ñu ne li xew démb ca Parcelles Assainies dëggal na la xewoon ca Kër Massar, dëggal na it la woon ca Mbàkke. Bés bi Le Jour mi xëy ak ñun ci mbooloo mu bari yi wuy ji woon waaye Yewwi Askan Wi ca terrain ak APES bu Parcelles Assainies. Mi ngi ñu ci dollil ne bu doonub série la, ñu ne matal nañu seen épisode bu njëkk bi. Mu des nag léegi ñu xam luy xew tey ci àllarba ji ak suba ci alxames ji. Journal Bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax it ne premier ministre Sénégal ba woon, présidente Conseil économique, social ak environnemental ba woon di Aminata Touré ma nga woon démb ci méga meeting bi waaye Yewwi Askan Wi woote woon démb ca Parcelles Assainies. Direct News ne ko loolee nag moo neexut a gëm. Aminata Touré ci ab meeting bu waaye Yewwi Askan Wi woote, loolee gis ko rek tax nit mën koo gëm. Suur soo ne ko pourtant moo am de. Aminata Touré ak Ousmane Sonko seen gat sa gat sa gi ñu nekke woon ci fóonanteeg saafonte, maanaam ci accolade, ci la mujj. Suur soi dem ci ba dañuy xibaar ne kii di Aminata Touré ba mu yéegee démb jël kàddu gi di wax, Dame Mbodj ak Serigne Bara Ndiaye dañ ko doon mokke, di ko njaay cekke ak di ko kaañoo ba dafa far mujj wàcc. Suur soi mi ko bind mi ngi ñuy fàttalit wax yu rëy te fort yi fi Aminata Touré daan wax kii di Ousmane Sonko, ba indil ñu ñeenti conditions yi Aminata Touré tegaloon Ousmane Sonko su bëggee ñu débat. Kàddu yi Ousmane Sonko ci xët mu njëkk journal Le Quotidien, muy woo ndaw yi di jeunesse bi ci résistance ba di leen wax ne bu dee parewu leen ngir xeex, teel leen ma ko wax ñu bàyyi Macky Sall mu déroulé yaataa yumbe doxal programme am. Ci Vox Populi mu fay wax moom Ousmane Sonko ne faaleew ma it justice su Macky Sall bi. Le mandat ne ñu ci jamono ji nga xam ne 48 heures moo des di gëm ak coowal Prodac li mu war a lijjanti ak Mame Mbaye Niang ca kanamu yoon, ci la kii di Ousmane Sonko demee Parcelles Assainies, kër Amadou Ba, doon fa buur di fa yaataa yumbe. Borom doole yi yaataa yumbe ci réew mi ak seeni ngànnaay di nervi yi, ñoom la journal La Tribune xëy. Nee nañu ay nit la ñuy jël jox leen i ngànnaay, fay leen ngir ñu wër di fitna laate. Xewit la woo mi ngi gën di bari ci réew mi, te journal bi gis na ne bu ñu ci waxul du jur jàmm. Jàmmi réew mi ci wàllu koom-koom, journal yu bari yu xëyandul xëy nañu di ñu wax li ci waa FMI, Fonds monétaire international wax. Lise ko nañu gaay yi jox nañu Sénégal ay notes yu baax, waaye it joxoñ nañu leen ay rëq-rëq yu ñu war a jubbanti ngir koom-koomu réew mi jaar ci yoon. La Sénégal nañu mission bu Fonds monétaire international bi ci réew mi nee nañu am nañu yaakaar ci koom-koomu Sénégal ci 2023 gi ñu nekk. Pétrole beeg gaz bi ñuy séentu ci réew mi moo tax ñu jàpp ne taux de croissance économique bu Sénégal mën naa dem ba yegg ci 8%. Soleil national di ñu xamal programme bu yees bu ñuy tëgg ci diggante Sénégal ak FMI, mu di programme bu tënku ci économie ak finance. Ci weeru avril wi ñu jëm, Soleil national ne nañu ci la ñu war a door négociation yi. Douane bu Sénégal anki dina kay mi ngi ñuy xibaar garab yu bon di ay faux médicaments yu ñu jàpp ci réew mi ci diggante njeextal weeru février ak weeru mars gi ñu nekk. Mu di ay faux médicaments yoo xam ne waa douane xamle nañu ne seenu njëg buñ ko doon xayma dina toll ci 194 millions, 194 millions. Millions yu bari yi ñu génne woon war cee defaraat stade Demba Diop bu Ndakaaru, Libération mi ngi ñu cey wax scandale bu ci am. Ubbil yéenekaay bi. Ñetti entreprise di groupe Spido Europe Affaires, Tocosel Groupe SA ak entreprise bi di Contec. Yéenekaay bi nee nañu ñoom ñett ñoo déposé ñetti recours, ndax ci lot 2 bi ak lot 5 bu marché bi fédération Sénégal bu football lancé woon dañu cee gis aw doxalin ñu teeyum xel.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.